Fii lañu bi muy ñëw, fii la ñu sama fekk, fii suñu place la quoi, mais nag ñaari place yi benn la. Fii la ñu fekk bi ñëw, am na si suñu élément yoo xam ne si biir lañ nekkoon. Yàlla daa def oto bi fii la jógee mu teg muy ñëw sant bi li mu doon daw heure, xam naa dafa bëri, mu fekk fii gars yi am ñu mu fekk ñoo xam ne benn waaye da doon jàpp, ñëwee fekk fi la ko ramassé ak beneen booy boo xam ne fii la doon liggéey. Affaire yi noonu la demee. Am na lu ah waaw cinq la am ñoo xam ne da leen a laal rek, mooy benn femme boo xam ne nii dafa xawoon toll la état waaw. Kenn ki moo si mujj gaañu quoi. Mooy ki doon jàpp waaw. Ko Maysa la tudd, Maysa suñu xarit la woon, fii la doon liggéey, tailleur la woon quoi oui. Yàqu-yàqu yi bëri na, li fii li fi yàqu koy bëri na. Sant fii nii benn kii la woon quoi, benn vitrine boo xam ne ay téléphone la defoon, ay téléphone, ay casque, lépp ba ko mën a kii quoi. Heureusement beneen place bi gaayan bi ñëw fi, mais bu fekkoon day gën a garaaw nag. Sant Yàlla quoi. Chauffeur bi dafa génn dem. Non, jàppuñu ko, non, gisaguma, gisuma ñu jàpp ko bokk.
Ñun fii, ñun si marché bi la ñuy liggéeyee, marché Thiaroye Géej bi lañ nekk, parce que fii soog yi fii am dafa bëri trop, parce que oto yi ñoo koy waral, parce que oto yi ni ñuy dawee fii dafa ëpp na, ëpp na. Balaa nga ko xamoon rek nga ñëw fii ay 10 heures wala 9 heures si guddi nga taxaw xool ni ñuy daw, dafa ëpp. Parce que oto bi boo xoolee ni mu dawee ba dugg fii nii, ñun daf ñoo jaaxal ak li mu def nii. Soog yi fi am nii dafa doy waar. Alignement bi maam alignement bu doy waar la, alignement bu yéeme boo xamante ne fii maam dañ naan sax rab moo fi nekk, parce que rab moo fi nekk fii, rab moo fi nekk. Lu ko dalee Sips ba Tëngéej, maanaam mënuñoo wax fii rab moo fi nekk. Si koor gi rek am na soog bu amoon fii si rond point bi. Maam war nañoo war a wax ak oto yi ñu daw nànk, dal nànk, parce que paa bi ñu rey fii da doon jàpp si loolu lañ ko xamee. Ñun sama xarit la, man damay ñaw une heure ba léegi mënu maa ñaw une heure ba léegi, damaa bàyyi sama liggéey ndax mënu maa ñaw, parce que bu ma ñëwee doonu ma julit. Waaye war nañoo mën a wax ak oto yi mag yi ñu daw nànk, dal nànk. Sant Yàlla baax a baax a baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana si barke Borom.